Bi la wax ci réseaux sociaux yi, parce que dañoo constaté ne da nga am buzz ci réseaux sociaux yi, peut-être jeunesse bi la, peut-être jantal bi la.
Buzz avant campagne, pendant campagne wala après élection?
En tout cas, surtout après ah.
Waaw, façon wax dëgg Yàlla, damay wax rek ci Yàlla tax. Démb la ñu am résultat yi, démb la ñu Yàlla fal, mais ba nii suñu téléphone sax ñu koy xool di xool di xew sax jafe nañu. Ñu ngi jot ay message, ñu ngi tontu par benn, mais réseaux sociaux yi dañ koy dégg. Yàlla seede na ko, dañuy dégg ne wax dëgg Yàlla, Yàlla may nañu fa taxawaay, mais dañ koy sant suñu Borom rek, xam ne moom mooy jël nit def ko ci xolu jaam Yàlla yi, kenn mënu ci dara.
Ku daan mbëru Macky Sall kay day susciter curiosité sax.
Waaw, mais Yàllaa fi ne, Yàllaa fi ne, Yàlla lañu yaakaar te mooy joxe ndam. Waaw, sama campagne wax naa ko xale yi, nee naa leen bu ñu ragal dara, Yàlla moo fi nekk, point final, rien de plus, macha Allah.
Dëgg la, ndaxte man mii rek bu ma yeewoo ñu ne ma gagné nañu Abdoulaye Diouf Sarr, lu ma njëkk a xool kan moo ko gagné exactement, donc ma lay doog a gis aussi.
Mais nag Yàlla denc na ni ko wolof yi di waxee, keccax bu gënu yàpp, donc alhamdulilah daal.
Kàddu gu mujj gi.
Sant suñu Borom, di wax waa Yoff ne buñ ñu fal ba noppi bàyyi ñu fal ngeen ñu, ñu ngi leen di woo ñu ànd liggéey suñu dëkk. Ñu ngi wax ndawi Ndakaaru, ndawi Sénégal, nañ jël seen responsabilité. Poste maire, député, ministre jombul kenn, ndax mag ñi mën naa cité lim Alexandre le Grand, 32 ans la nelaw. Bu muy nelaw nag ci 32 at fekk na mu nekk empereur bu mag ci àdduna bi. Donc pour wax leen ndaw dara jomb ko, jubalal, gëmal sa bopp, gëm dóor waar, maanaam ñax jariñu, rien de plus, macha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf. Kon Seydina Issa Laye Samb doon kon le nouveau maire de Yoff. Yéen ñun doon teewlu ci Sénégal 7, ñu leen di dig daje beneen yoon. Jërë ngeen jëf.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.